Sargal ci way wee. Yande Mbaro Yutu Fanandinke. Yande Mbaro Yutu Fanandinke. Yande Mbaro Yutu Fanandinke. Tarata, tarata sinangindo fan, ñu nga naan lambu cosaan lo. Tarata, tarata sinangindo fan, ñu nga naan cosaani maam lo. Tarata, tarata sinangindo fan, ñele ñu nga naan Kongo lo.
Kon way la war na, xam naa ni way la war na. Sëñ bu yaay ne mbaax, loolu leer na.
Mbokki Bantamba, Bantamba ak Kaolack, tàmbali bi la nuyoo, come on.
Modou Mbaye, dinaa la wax benn wolof boo xamante ni tey dina la xaw a réer. Modou Mbaye, fi ñuy gis nii, ñun namuñu poqotaan bu ñu dabalaa. Bu la xalif général gisoon léegi ne la Modou Mbaye, bu la président de la République gisee léegi ne la Modou Mbaye. Modou Mbaye, ñun ñëpp lu tax ñu daje fii, jikkoom la. Nee naa ni mu réguler courant bi ba amatul coupure courant, ba amatul xuy kamaj guddee, noonu la réguler askan wi. Bu lay jox ci main droite, main gauche du ko yëg. Joxe bi nag du xaalis. Modou Mbaye, nit mun na la wàññi ci darajaam jox la. Am na ñoo xamante ni seen pouvoir bu leen ko Yàlla joxee, dañ koy def arme di ko xeexee. Xoolal tey, képp ku frustré wuloon Kaolack, moom jël na la teg la ci wetam. Et Baye Mandione ak Bébé Saloum, combat bu ndaw la. Lu tax ñu tuddee ko ko? Xoolal, mu jënd billet yëpp. Et 13 combats la, ça fait 23 lutteurs. Kenn ku nekk mu jënd bloc jox la, jox la car. Promoteur 26 lutteurs, kenn ku nekk mu jënd bloc jox la, jox la car. Barki démb lañ ko tuddee ODCAV final bi.
Mais CNG war nañu wax ci loolu te Pape Demba bi tey rek ñu def ci 13 combats.
Xam nga, mais 13 combats, man d'accord ma. Waaye nag xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Day bëgg bésam ñëpp bëre ci, ñëpp mos ci, ñëpp laal ci.
Boo yëpp.
Boobu yëpp, imaginel tey ñu tuddee la bés, nga gàddu bés bi, woo promoteur bi ne ma ne ko li ma la jox bul ko wax, waaye 26 lutteurs yi, kenn ku nekk nga dagg bloc jox la car. Imaginel loolu, loolu yombatul. Loolu poos poos mënu ko, xol la. Sama maam daf ma daan wax ne ma: "Lamine, xanaa xamoo loxo day jottali rek, waaye xolay joxe ay xolam."
Sama xarit.
Xale nga, da ngaa nekk soon gëmal si la nga ne te taalibay Serigne Touba nga, bëgg Serigne Touba, buy ragal dara. Maag yow sa Gàmbi, loolu laa la waxoon, yaay sama xarit waay.
Ci biir géew bi loolu mooy cinquième combat, cinquième combat de la soirée ci géew bi. Choc Boucar Ndiaye ci géew bi. Léopold Bassi.
Aliou Sène.
Siteu ñëwal nga tuus.
Sibidi Salmatore.
Jërëjëf Dame.
Gori Fatou Sène Sibidi Salmatore.
Madiouf agsi na. Madiouf Diouf. Madiouf Diouf agsi na. Madiouf
Waa Kaolack waay. Yaa ngi njàpp, yaa ngi njàpp, yaa ngi njàpp de.
Mon Mbaye, naka mu lépp jàmm?
Yaa ngi njàpp de.
Waaye gis nga noonu.
Day gaaw wala du gaaw?
Non, day mun na ñàkk a gaaw.
Yow yaay kan?
Man maay Mbine Suka bu Kawil quoi. Waaw.
Ñaata combat nga bëri fii?
Waaw, bii mooy sama deuxième combat nag. Waaw, bii mooy deuxième bi quoi.
Ndam.
Ah.
Day leer.
Waaw, incha Allah.
Yow yaay kan?
Siteu CFA.
Yow loo gis ci Siteu ba tuddee ko sa bopp?
Siteu ba may tout tànk ba léegi dama ko bëgg. Moo tax ma tuddee ko sama bopp.
Est-ce que xarañ nga ni moom?
Incha Allah, xaaratu da nga ci xam dara.
Booy yi lu yaa booy yi yéen luñ la toppee xarañ.
Waaw.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi moo nekk sama troisième combat.
Ñaata victoire nga amagum?
Deux victoire.
Deux victoire.
Waaw.
Léegi bi mooy sa troisième combat.
Waaw. Te incha Allah bii bëgg naa mu nekk victoire.
Avec lutte avec frappe la. Da ngay xeex wala?
Damay xeex, damay bëree. Waaw.
Maa ngi lay bàyyi xel.
Incha Allah.
Gars yi xamuñu la, mais man xam naa la.
Waaw, lu wér loolu am na.
Maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay delloo Sant Yàlla wér a wér.
Si loo nekk? Tey loo wax?
Tey waaw, waaj rek. Waaw, waaj comme ni ñu doon waajee rek. Waaw, waaj comme ni ñu doon waaj.
Day gaaw.
Non, du yàgg, bu taxawee du yàgg.
Bu taxawee.
Bu taxawee du yàgg. Yow xam nga loolu sax.
Bu ñëwee xeex si.
Bu ñëwee xeex si du ci jëlee lu ko neex, na taxaw rek. Bu arrière rek du yàgg. Duñ ci guddeel kenn.
Trompeur bu Kaolack. Foo ne?
Maa ngi fi.
Naka waar, dama la gëj a gis.
Tawfeex waaw, pourtant journée daaw bi maa ko tëj.
Ok.
Waaw, mais lépp tawfeex.
Mais Ndakaaru nam bëgg nañ nga ñëw.
Waaw, non, Dakar maa leen gën a namm, barke Alxuraani Karim. Ñu ngi contacté waaw, bu sottee rek incha Allah di ñu gis. Maa ngi ci yoon bi, ñaanal rek Yàlla.
Trompeur bu Kaolack. Aja mbër. Kay mbokk yi seetaan la 2STV, nuyu nañu leen bu baax a baax. Mbokk yi, ñi ngi Kaolack, ñi ngi Kaolack ci dëkk bi nga xamante ni fi la Mohamed Ndao Tyson bàyyi ko. Mbokk yi, ñi ngi Kaolack ci dëkk bi la Maam Ñambaan bàyyi ko. Mbokk yi, ñi ngi Kaolack, dëkk bi la Aliou Ndiaye médaille d'or dëkk. Mbokk yi, ñi ngi Kaolack ci dëkk bi la Double Tyson di bàyyi ko. Mbokk yi, tey ñi ngi fi ñëw ci làmb ju am solo, Baye Mandione ak Bébé Saloum, muy combat boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp seen carrière combat boo am solo. Yàgg nañ ñëw Kaolack bégalante ak yéen, mais tey la ñuy gën a bégalante ak yéen. Come on. Ay jaaf waay mbër. Ay mbër, waxal waay.
Naka la?
Na ko waar.
Sant Yàlla bu baax.
Lépp jàmm. Yow yaay kan?
Man maay 30 bu Koundam.
30.
Waaw, 30 bu Koundam, waaw. Oui.
Du waa ji tey loo nar ak moom?
Non, tey moom seytaane laa koy indil. Na pare rek.
Ku la bàyyi.
Moo na pare rek, tey seytaane laa koy indil. Incha Allah.
Day bari xeex.
Lépp mun na am. Waaw, lépp mun na am. Nu ñuy def rek ba mun a am ndam rek, incha Allah dañ koy def.
30 ngoog mbokk yi, Kaolack la nekk, ndaanaan la. Waaye ba tey ñuy njàpp biir Kaolack di leen wan champion yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Kaolack. Lamb rek moom moo ñu ñor.
Ñu lamb rek la ñuy topp, topp ñu leneen. Mbër, na nga def?
Maa fi, Modou Mbaye.
Yaa ngi si jàmm?
Ziar naa la.
Mais mbër, bëggee naa la.
Waaw, delloo ziar.
Yow yaay kan?
Man maa Bébé Ñax.
Bébé, ñaata at nga am?
Man de, Yàlla xam na ne 20 ans yi mu ngi doog a mat.
Non.
Barke Seydina Mohamed, ñàkk jëriñu moo ma andi. Ñàkk jëriñu ngi ne.
Bu mag moo lay indi, waaw.
Bu mag moo ma andi.
Yow yaay ñàkk, yaay Bébé Ñax.
Man maa Bébé Ñax.
Ñaata combat nga bëre?
Waaw, bëri naa fi quatre combats. Waaw, trois victoires, benn défaite.
Trois victoires.
Waaw.
Léegi tey nu muy demee?
Di ñaan Yàlla suturaal ma. Damay confirmer. Yaa ngi gis supporters yi, xaaj bi yëpp maa ko andi. Barke Sëñ Bamba, Modou Mbaye, man mbëri gox laa, damaa bëgg ñu jàppale ma. Waaw, Bébé Ñax.
Bàyyi leen ko xel, Bébé Ñax bu Sibassor. Mais di nga ñëw Dakar na la sa turandoo yi.
Non, damay ñëw, dama yow dama lay bëggee.
Fii la waree.
Barke Seydina.
Man yéen rek laay topp. Affaire bi yéen la, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci yéen. Waaye sama xarit baa ngi ni, oh mon ami, mon frère, oh ça c'est mon frère. Maa lay bëggee, naka waari?
Yokku ngeen ma de.
Waaw, ay xama xanaa bàyyi xeex.
Non, tournoi yi la fii démb, xam nga rek.
Da nga doon bëre ci tournoi.
Billaay, mooy loolu, waaw.
Ñax, kon yaa ngi si àll bi.
Maa ngi si àll bi. Barke borom da maa ngi si àll bi.
Yaa ko jël?
Non, après xam nga mënutuma bëre, dama génn ba kat double tage laa mujj bàyyi mu dem quoi, parce que mënutuma bëre. Waaw, mooy loolu, xam nga rek.
Alors lamb nga bëre ba pare dugg ci àll bi, yokk xam-xam la, ut si expérience la, lan la?
Waaw, Modou Mbaye, ci li ma jógee ñëpp gis nañ ko, dafa am loo xam ne ñëpp dañ ma ko xamoon. Nee naa ku bëre 167 tournois, tey 7 défaites nga ci am, bëre ay ñoom saake daan leen 15 secondes. Tey buñ la déggee ci yii te yow làmb dëgg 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 nag, non, dañoo war xoolal. Kon nag looloo taxul ñu xam ma, damay delluwaat ci loolu. Suñ ma tëggalee baax na, suñ ma tëggalu ma nekk di far sama wërsëg, boo gën a compétiraale amaale yeneen ak yeneen.
Damay ñëw kër gi, kër gi ñu dal fa la Tafatine dal ak waa këram. Rakku Tafatine laa dégg de, mu ne ma man ñax jëriñu laa bëgg man. Njaay Tin moo wax loolu, ma ne ko yow xanaa da ngaa dof yow, ñax ak na mu mel.
Waaw, ba bool boole maay seen roi des arènes.
Daa mel ni li nga def kéwél moo ko naqari.
Wóor na Yàlla, yàgg na, parce que ñoom tey muy mbëri ndaw ba si mbay ñoom mbay gu ñoom maa leen xañ jàmm. Waaye nag tey nañ def nànk rek, parce que tey li may wax Modou Mbaye, man dama yàgg ci laam, chaque jour nga wax loolu, ñax leen dafa war a yëg. Modou Mbaye mënu ma tey sama loxo bi nii rek lay def saa mu def nii. Pourquoi tey ñemetuma wax sax si làmbu palmarès ma muy 22 combats, ñemetuma ko wax. Modou Mbaye, ndax lan? Ndax ñi ma war a bëreel bëre wuñu ak man. Tey man bañu ma kenn, bañu ma ndax dama bëgg laam comme ñoo jox ma jël, loolu moo war a jeex sama carrière. Parce que war naa gën a mën a am beneen plan de carrière bu dul may chance, mooy loolu. Bañu ma may chance kenn, bañu ma bëree koo xam ne génn na, waaye nañ ko teg ci logique.
Dafa war a bëre ak ñi nga xamante ne ñooy ñi ñuy wax champion, parce que moom def na ci làmb lu tax mu bëre ñoom 22 22 victoire.
22 combats am na.
22 combats.
16 victoire.
16, 22 combats, 16 victoire loolu.
Xam nga 6 défaites, benn combat, 5 défaites, 5, benn combat bu avorté. Xam nga Modou Mbaye, loolu beneen affaire la tey.
Mais yaa ngi laaxatu, yaa ngi formé de, macha Allah.
Non, de Modou Mbaye, sama retour dañ ko war a bàyyiwaat xel. Man caare gi ma nekk dañ ma yaakaar, xam nga, bàyyi ma xel, xale yi nekk sama ginnaaw, kon war naa ñëwaat ak leneen.
Ay supporter ñax yi, seen waay ji mi ngi liggéey de.
Waaw, xam nga mooy loolu, waaye nag moo.
Yow ñoo far, yow one love, ñax jëriñu. Yow ndaanaan nga, champion nga, ñax maa lay bëggee sama gars yi, siyaar naa leen.
Modou Mbaye, ziar naa la.
Naka waar?
Nice, waaw.
Yow yaay kan?
Bébé Balla.
Bébé Balla, Balla Gaye nga tuddee sa bopp.
Balla Gaye laa tuddee sama bopp.
Loo gis ci moom?
Waaw, dama gis moom lu ñuy wut si làmb yëpp a ngi ci moom. Moo tax ma naw ko tuddee ko sama bopp. Waaw, loolu.
Mën naa bëre.
Mën na bëre, mën na xeex, mën am na fit, mën na bés.
Mën saf na xorom.
Waaw, day jox ak làmb.
Te mbooloo mi bëgg nañ ko.
Waaw, très bien.
Mi ngi nii di la seetaan, sa turandoo la. Soo amoon benn message boo koy yóbbante, loo koy wax?
Waaw, sama turandoo, su ma amoon message su ma koy yóbboon, dama koy wax ne ko làmb da ko soxla. Ñun xam nga ñun dañuy soxla di gestu di gis Balla Gaye sunu kanam. Parce que li gars yi di wax, defal nañu lu ne lekk mbër rek la deful ci arène bi. Su xoolal suñ koy daan mille fois na fi des, moo tax parce que Balla Gaye mooy làmb. Bu fi jógee làmb jeex na. Waaw, ñun di ko gis dañuy bégg.
Yow ñaata combat nga bëre?
Man bëre naa quatre combats.
Ñaata victoire?
Trois victoire, benn défaite. Waaw.
Léegi tey nooy def?
Tey damay daan ñibbi incha Allah. Modou Mbaye, Modou Mbaye, dama la xam, man ak yow ñoo bokk ñaari tali. Man écurie Doudou Bakassar laa nekk. Si ñoom Boy Dakar.
Ñoom Boy Dakar.
Fa laa nekk, waaw.
Ci ñoom Café.
Noiro.
Ñoom Noiro.
Ñoom Noiro.
Ñoom Thiacho.
Ñoom Thiacho, ah, ñoom Modou Mbaye. Fa laa nekk.
Ci écurie bu mag bi la nekk de.
Gaay bëri daan ñibbi.
Non, bëggee de.
Da nga doon bëre?
Waaw, dama doon bëre, waaw.
Yaa kan?
Man Gima 2, maa fils de Pape Diouf.
Yaay fils de Pape Diouf.
Waaw, fils de Pape.
Ñaata combat nga bëreegu?
Man bi mooy sama troisième combat, ñaata victoire.
Eh booy, ëppal nga de.
Non, ëppalu ma sax, damaa Billaay wallaay, trois combats, trois victoire.
mën victoire. Léegi ko ci des?
Instant bi Dakar laa bëgg a dem nag, Bou Siteu laa soxla. Comme que nee na mooy doomu nday Bou Siteu, moo ko doon jàppale ci contact yi. Man Bou Siteu laa bëgg a bëreel, man fils de Pape Diouf.
Waa Kaolack ñoo lay laaj.
Waa Kaolack ñoo lay laajte Bou Siteu. Ñëwal wuyu si.
Boo amee fit, jëlal avance bi.
Bu jëlee avance day xaar.
Da ngay bandi bandi.
Barke Serigne Touba Mbacke, bu ñëwee fi dana xaar lu Léegi tribune bi yëpp maay borom.
bëri. Jóge ñëw def.
Suñ demee nga xool.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw, déedéet, déedéet, doy na.
Wala gëm.
Maa lay bëggee.
Maa ngi lay delloo bëggee.
Naka waar?
Sant rek, muñ ak mooy.
Loo def si fii?
Waaye sama rakk, sama doomu ndey laa am di Bébé Balla, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Yaa ko indi?
Maa ko indi. Xam nga sama turandoo di fi bëre, Bébé Saloum.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, mais yow ragaloo de.
Déedéet, maa ngi
Seydina Mohamed.
Aja ci Bantamba lay xewee ba tey ak la 2STV. Cumukaay ci làmb la bokk. Ceer xoolal le. Da ngaa bëri ba pare?
Non, non.
Da ngay solu.
May waajal.
Da ngay waajal.
Après maa ci war a nekk, waaw.
Après yow yaa war a ñëw.
Mën naa ne.
Moment boobu garaaw na.
Waaw, lu garaaw ngay gis noonu. Waaw.
Doo may benn nomb?
Non, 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 non.
Yow yaay kan?
Yow Caat Siteu lañ koy wax.
Caat Siteu.
Waaw.
Pourquoi Siteu? Le choix de Siteu bari na Kaolack, loo leen gis ci Siteu?
Siteu numéro 2 mooy sama mag, ñoo bokk ndey ak baay.
Da ngeen a nduroo kay.
Tellement.
Siteu bi bëre woon fu fii ak xumbal.
Yeah.
Mooy anamu.
All right, mu ngi fii, mooy indi Bébé Saloum.
Ah.
Yeah.
Tey noo ñëwee?
Waaw, état normal, relax, free, happy.
Au calme.
Au calme, nice. Yeah.
Yow yaay kan?
Ku la tooñ dalaa xamul.
Yow yaay kan?
Maay Suuri bu Gaawaan. Suuri bu Gaawaan a ngi nii.
Suuri bu Gaawaan. Tey noo ñëwee?
Waa, ndam rek, incha Allah.
Suuri, macha Allah, nuru nga mbër de. Macha Allah.
Waa, gars yi rek, xam nga rek, nekk sama ginnaaw gars yi rek ñu may teg ci yoon. Waaw.
Ñaata combat nga bëri?
Bii mooy sama neuf combat.
Ñaata victoire nga am?
Maa ngi ci six, sept victoire, deux défaites. Bii mooy neuvième combat bi, waaw.
Sept victoire ndaanaa na koy am.
Waaw, Yàlla baax na te day gën a continuer, incha Allah.
Tey nooy def?
Bëre daan ñi may.
Yàggal la.
Maag benn booy Cœur de Lion, booy yooyu noonu rek.
Eh, xam naa Cœur de Lion de.
Eh, Cœur day xaar yow.
Day xaar.
Waaw.
Da ngay xeex ak moom.
Dama koy duma duma met daan ko. Mais gars yi lay tooñ, xamuñ li xew de. Yow yaa téye aar bi yow.
Sëriñ bu Gaawaan na ngi noonu, xool ko. Xoolal déplacement bi, xoolal mbër mi. Ah. Day jéggi siraat, kooku champion la. Looy boyal ne?
Waaye lii ay bagage la rek.
Bàyyi leen turu waa ji ngeen def fii di ko boyal, loolu rafetul seen xarit.
Waa ji gisagul dara sax. Kii gisagul dara. Barki Mohamed. Danañ ko duma, danañ ko daan ci lu leer.
Yow yaay kan?
Étoile Ndom. Étoile Ndom bu Saalum mbooloo. Waaw. 22 ans.
Xëppool ba pare. Étoile, ñaata nga am? 22 ans.
22.
Ñaata combat nga bëre?
Deux combats. Deux victoires.
Ah. Bi mooy troisième.
Troisième ba nekk Jàpp daan rek ñibbi.
nii. Tey noo ñëwee?
Incha Allah.
Étoile.
Sa yaay yow la yaakaar la, si yow lay wàññeeku waat. Sa yaay yow la yaakaar, si yow lay wàññeeku waat.
Bëggee moo.
Yaag booy bi yéen a bëri.
Waaw, ñooy daje.
Booy bi nee na lu métti la lay def.
Day soob rek, day soob. Day soob.
Yow yaay kan?
Cœur de Lion numéro 2. Waaw.
Kër waaj nee na tey du yomb si yow de.
Non, day soob rek, lu mu fi indi rek dina ko fekk.
Damaa ñëw fekk la nga def yëfu mbër mu mag, toog sa chaise, toog sa cumikaay au calme.
Non, ay mbëri ndaw lay rek, mais mooy lamb jee ko laaj rek.
Ñaata combat?
Six combats, six victoires. Mooy loolu. Élément fëgala la.
Élément fëgala.
Waaw.
Waaw, da ngay ñàng. Élément fëgala day ñemee gaan si loo nekk. Eh, fëgala bu Kaolack moo ngi nii, mbokk yi, kii ndaanaan la. Yaakaar naa lamb yi may ñëw Kaolack wala yi ma daan ñëw Kaolack yu ci bari daa ngeen ko gis mu bokk ci xale yi nga xamante ne jamono boobu ay espoir la ñu woon, mais léegi espoir bu confirmé la, parce que ci champion yi ni tudd Kaolack ci la bokk. Maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay moo.
Naka waar?
Sant ni.
Naka carrière bi, naka lamb Kaolack?
Waaw, ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu jugee solo, dañuy sant Yàlla bu baax, di jul si yéen, di sant suñu ñaari waajur, di la sant bu baax ndax parce que journée bi ba muy taxaw ba ñëwee di la ko déclaré, dégg naa ba nga ñëw ba la ko promoteur bi di wax, man nga njëkk a cité. Kon loolu yow yaa ngi may bàyyi xel, kon ni nga may bàyyee xel noonu, Yàlla na ko Yàlla bàyyee xel quoi. Yow
sama xarit, dama lay bàyyi xel parce que ndaanaan.
Waaw, dëgg la, dëgg la, ndax yow mun naa ne sama carrière yow da nga see bokk, da ngaa fekkee lu bëri Kaolack.
Waaw.
Kon sooy wax si man rek, man damay xam.
Dëgg la.
Waaw, kon.
Léegi gëj nga bëri?
Waaw, daaw laa mujjee bëre nag, mooy journée bu Nandi Fall bëri woon fii nii. Waaw, boobu ba Waaw, moom maa ngi toog di entraîné, dama entraîné ba mujj gi.
Mais daaw ba léegi. Sa cachet cherul.
Non, Yàlla xam na ni seerut. Man sama combat moom mujjee bëre, dama ne promoteur bi loo ma fay ma bëreel la.
Léegi nii sa xel ci ku mu nekk fii?
Waaw, sama xel nekk na si ñu bëri. Si kaw laa bëgg a bëri, waaye ñu si kaw nanguñ ma may chance. Mu yow moo ba may xam at léegi nii xam nga.
Waaw, ba pare changement am na bu baax.
Waaw, xam nga kon dama gars yi jël wala man ma ñëw nga utal ma yoon ma bëre.
Ñëwal Ndakaaru.
Non, damay ñëw.
Boo ñëwee bëre.
Waaw, di sant ñëpp nag, di la sant bu baax, di sant sa papa. Ndax yow damay gis ni ngay doxal làmb Dakar quoi. Di la wax ne la Yàlla nga dem ba raw sa papa. Dem ba mel noo xam ne mooy loolu, ndax mun naa ne jeunesse su làmb ji yëpp yow say gaañ lañ. Te mbër moo gis rek yaa ngi koy cité. Di sant sama grand yi ku si mel ne benn honorable député, maa ngi koy sant bu baax, di sant sama grand ñaa.
Bengelloune.
Waaw, Bengelloune. Te bëgg naa tamit yéen ñaar ngeen gisee.
Sama nit la, xam naa ko.
Xam nga ko. Kooku moo may jàppale, moo may fay weer bu dee.
Ahmed Youssouf Bengelloune.
Moom laay liggéeyal. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di ko wax lu mu bëgg ren Yàlla, lu mu bëgg rek moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di sant waa Sam gi yëpp nag, di la sant bu baax ak waa 2S.
An sa turandoo yaa ngi koy dégg.
Waaw, ñu ngi déggante tey rek moo si mujj, ñoo ngi déggante woon.
Koo koy fëgala ndaanaan la mbokk yi ba tey Bantamba la biir Kaolack. Jéggi tas yaakaar booy bi moom day dugg si àll bi ak Adrien Senghor, fekk benn waay yaakaar benn affaire ne su ma ko gañee yóbbu ko mu tas yaakaar bi. Moo kii yee ànd bu tas tasul yaakaar bi, kii tas yaakaar bi. Man ñaar ñii jaaxal nañ ma. Seen duo biir Pikine dañ koy coow, tas yaakaar Batista ci relève bi, ci espoir yi ñëw, ci yaakaaru ëllëg bi. Pikine dañ leen di tudd, dañ leen di cité. Nuyu naa leen.
Waaw, fay nañ la moo di la nuyu, di la ziar, di nuyu sa caméraman. Waaw, di la wax lu nekk si xol feeñ si kanam. Kii moom sama nit la, maa ngi moom lamb kase boolewuñu, dañoo sekk leneen lu dul lamb.
Yéen a bokk écurie.
Ñoo bokk écurie, waaw, xam sa cosaan, waaw. Sama nit la quoi, bu ma xewlee moo siy jiitu, moom tamit waxi nopp, waaw.
Jàppante leen. Bu leen nangu kenn dugg seen diggante.
Waaw.
Da ngeen di nekk ay champion. Coow li dina bari. Mais bu leen nangu gars yi.
Incha allah, waaw, incha allah.
Alors naka?
Waaw, nice, tawfeex rek, di la ziar, di ziar sa cameraman. Li ma yàgg di wax rek, kii moom sama seex la, kii Yàllaa ñu boole. Waaw, boobu mi ngi doon ay mbabar soq boobu kenn bërigu sa arène. Muy ñëw bëggal ma boppam lu mu yor bu doon bu takkoon sareetam di jaay xaal ba fekkee sax la may wàccal ay ñaari ngandi xaal, wóor na alxuraan. Su may bëre mbabat moo ma daan moo tax ma dem mbabat, billaahi. Moo ñëw dama bàyyi lii kaa ñëm àll ba xëcc ma ma dem ba tey jii may jël barke Sëñ Tuubaa.
Bizarrement mosu leen dem àll ba wala mbapat ba daje.
Daje nañ.
Noo leen def ku may sa morom?
Waaw, dañuy mayante rek, ma xam dañuy mayante, waaw.
Ok.
Des fois mu mbot ma ngan di mbot yoo xamante ne mooy loolu, waaw moom waaw. Waaw, loolu affaire góor la, loolu garaawul. Tout le monde dit ça.
Mais sinon bëri ngeen ak bëri nga ak Boy Sadio ba pare, yow aussi bëri nga dernièrement. Léegi lu ci des?
Waaw, man gars yi moom Modou Mbaye li ma la waxoon naa boobu su ma ko daanee nel Batista nañ ko jox ay moromam, waaw.
Yow yaa des.
Waaw, moo gars yi man sama combat day xaw a yéex ndax adversaire yu ñu ma jox day bañ. Barki Yàlla ñu ngi may wax ay combat yu bari, mais instant bi problème adversaire laa am. Man aw ma kii yooyu, man xale laa, dama war a bokk si di bëre chaque jour. Barki Yàlla.
Man Ndiaye laa bëgg wala Bébé Diène wala Gamou Gueye na may wax combat yi saf saabu.
Léegi yow da ngay jël Ndiaye Tine, kii jël Bébé Diène.
Waaw.
Nu mu ñëwee baaw ñu lay seex la ñun garaawul.
Bébé Diène, Gora Sock ah ak Gris 2.
Da ngaa ëppal waa yow.
Barki Sëñ Bamba.
Kenn mënu ko. Kii moom ñëpp.
Man dama laa bëgg, kii moom Kaolack. Kaolack gépp dañ kaa war a jàppale.
Dëggantaan lu leer.
Touba Mbacké doomu Kaolack la. Te day tiitaroo Kaolack saa su ne. Billaahi yow ngay bàyyi faal yow.
Modou Mbaye Bantamba.
Amateur lamb.
Waaw, bu baax a baax a baax.
Fi nga dëkk?
Kaolack laa dëkk, waaw.
Naka lamb Kaolack mi ngi dox?
Ah, lamb Kaolack ma xam nga man nag Kaolack xaw naa fee gëj tuuti quoi. Parce que man damay tukki quoi. Mais nag wax dëgg Yàlla lamb Kaolack mi ngi doon dox.
Naka ambiance bi, naka lamb ji neex?
Waaw, wax dëgg Yàlla ça va quand même quoi, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax, waaw.
Amateur lamb nga yow.
Mais bëgg naa la avant tout.
Fii la waree.
Gën naa laa gis.
Maa ngi nii.
Maa ngi am jàmm.
Amateur nga wala supporter?
Man amateur la, supporter la, lépp la.
Waaw. Naka lamb Kaolack?
Waaw, lamb Kaolack moom instant yi développé na bu baax a baax ndax par rapport à l'époque instant yi toll nii mooy loolu, mais instant yi boo xoolee tribune bi nga xam ne gars yi ñoo ngi jógee lamb.
Am na évolution bu baax.
Waaw, bu am na évolution bu baax a baax, waaw.
Maa ngi lay jaajëf.
Fii la papa.
Zoomal ma kii, zoom ko, zoom ko, zoom ko. Kii moom day tafu, day wër si Sénégal di tafu di sàcc. Dem na Casamance ñu jàpp ko. Ay astafurlah, ki sama xarit la de, ki sama mag la, ki mooy Zal sama waa ji. Doom day Balla Gaye 2 day laaxatu. Maa leen siyaar.
Nax nu ko zaale ko.
Amateur Kaolack.
Waaw.
Naka lambu Kaolack?
Neex rek.
Waaw, évolué na.
Bu baax a baax a baax. Pape Mbaye dégg na wax ji. Pape Mbaye li ñu ko doon wax dégg na ko. Mu tëggal ñu ay combat yu mag. Indil ñu fi télé yi. Indil ñu lépp loo xamante ni lu làmb soxla la. Mel na dégg na wax ji, def na ko.
Léegi nag am na lu ma bëggoon a waxtaan ak yow. Damaa dégg ñuy wax waxu VAR. Dakar ñu naan VAR, VAR dañoo war a indi VAR. VAR bis bu ñu koy indee, yow dañoo mos a dajee fii làmb yàgg na. Affaire pay-per-view yi, ma ne la Modou Mbaye, pay-per-view day yàq làmb. Nga naan booy, nga naan ma sa waay, loolu yàgg na, xam naa da nga ko fàtte.
Ma bañoon.
Sama rakk ma doon bëre bébé ëmma.
Ma bañoon.
Nga bañoon. Tey nangu nga.
Bu baax.
VAR bis bu ñu ko ndewaatee ci làmb, da nga gis violence boo musul gis ci làmb.
Xam nga lu tax VAR baaxul ci làmb? Matériel bi am Dakar amul Ziguinchor, amul Kédougou, amul Tamba. Ba tax na bul.
Même pas loolu sax, Dakar ci boppam dinañ daan mbër ci erreur. Ñi ma àndal ñu naan ko nañ ñibbi, bu subaa ñu déposer recours. Ñi ma àndal ñu naan ko nañ ñibbi, bu subaa ñu déposer recours. Est-ce que comprendre nga? Buñ ñibbee dinañ toog, buñ ñibbee lundi ñu déposer recours. Toog 2 jours, 3 jours, tension yi apaisé. CNG def. Mais bu fekkee ci télé ci saasi lañ defee VAR bi, ci saasi ñu jox la violence boobu, nga xam ne yow am nga amatoo espoir.
Eh yow, waa ji mi ngi wax xam-xam bu garaaw, parce que waa làmb ñoom amuñu dal boobu, amuñu dalu chute am.
Bu dee football la.
Waaw, mën nañ ko.
Mën nañoo dugal bii léegi.
Ñu bañ ko.
VAR ñu bañ ko, ñu xaaraat dinañ dugalaat. Mais bu dee làmb la, ñu def VAR léegi, ñu xañ la, amatoo espoir, yàq rek.
Bàyyi leen si xel de, CNG. Xalaat ju xalaat am na.
Bis bu ñu defee VAR.
Noo tudd?
Thierno Niang, yoo xam nga moom bu baax baal si.
Dama bëgg nga wax sénégalais yi yaay kan rek.
Waaw, mais Modou, yow sama nuroo waale nga.
Mais yaa ma dàq.
Non, dañ koy faral di wax quand même, dama lay sagar rek yow it nag Modou.
Ma dàq.
Waaw, mais baal ma sagal.
Waaw, sagal nga.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu, di nuyu axlu lamb yëpp. Waa di am mbégte parce que ñun ay amateur lañ. Toujours yaa ngi ñëw fii dañuy fekk man ak Zal Zal nga ne ci kaw. Sa copain, sa doom day. Donc ñun ay amateur lañ. Lamb bu neex moom bu amee par force. Waaw, par force dañuy ñëw seetaan ci. Parce que Kaolack moom bëriwul yenn programme yi, yenn kii yi kii. Lu mel ni làmb lañ fi am, donc bu neexee Pape Mbaye mu ngi ñuy dégg. Ñun dañuy yàgg di ko waxal même suma waa ji.
Xanaa Kaolack Pape Mbaye rek a fi nekk léegi ci promoteur.
Waaw, mais instant moo fi nekk pour di jéego.
Ñoom Moussa Diama, Ib Bambara ak ñi.
Waaw, même man mii ma ne ñun ñooy président, man maay président jeune bijoutier yi.
Waaw, yéen tëggatoo.
Tëggoon nañ fi làmb, mais dafa métti. Pape Mbaye jàmbaar la, nañ ñun dañuy ne si ginnaawam pour jàppale ko. Jàmbaar la, làmb dafa métti. Te gis nga jàppale bi ci war a am amu ci. Kaolack du ñuy jàppale ay promoteur ak yooyu amu fi. Pape Mbaye mooy dem ak xam nga moyenam di jéngu di tëgg làmb, kon ñun ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Vraiment ñun ñu ngi koy encouragé bu baax, nekk ci ginnaawam nag. Di ko wax làmb yi nga xam ne mooy neex te bu ko tëggee mu fees, gis nga tey ni mu demee.
Am na solo, kontaan naa.
Mais sama waa ji li mu wax d'accord ma ci de.
Lu tax?
Li tax d'accord ma ci mooy lamb bi am keroog Sa Thiès Reug Reug, mais loolu dafa feeñ keroog, moo ñëwal boppam, VAR moo ñëwal boppam, ñëpp xam ne lii place VAR am na fi. Mais mbër pour lan?
Mais bi VAR ñëwalee boppam tamit, n'empêche CGG arène ba fekkew.
Waaw, mais Mais bu demee ba mbër yëpp miin ko, ma ne bu demee ba mbër yëpp ma ne.
benn camp rek. Parce que ki nga jox victoire, waaw.
Attends, même Reug Reug moom xam na ne daanu na. Waaw.
Xam na ko.
Xam na ko.
Est-ce que Reug Reug xam na?
Xam na ne moom dafa si dañ ko, ma ne ci biir suuf si lañ ko sulee. Ma ne Reug Reug Ma ne Reug Reug xam na ne daan na ci biir suuf si.
Du ma ne xam na ko man. Génn naa si yooyu sax.
Waaye mais Sénégal gépp xam nañ dafa daanu. Waa Kaolack ñun ñoo koy wax Reug Reug da ngaa daanu, nangul champion nga. War ngaa mën a amaat lamb yi nii si kanam, war ngaa nekk roi des arènes sax, mais dañ nangu nag. Xam nga, mais dama ne VAR dañ koy def, VAR mënta ñàkk.
Lamb sax looloo koy neexal. Daan na ko daan.
Il faut muy am weren.
Daan na ko daan.
Leer na ak leer.
La ko def nii la ko def, loolu mooy neexal lamb.
Eh kaay dem ne, eh kaay fee, kaay kaay, kontaan naa si yéen. Waa ji daf maa jox benn xalaat, mu ne làmb VAR da koy yàq. Parce que bu VAR amee ci làmb, mbër mi ñu joxoon victoire, buñ ko nangoo jox ko keneen ki, xeex ba dana tàmbali. Maanaam waa làmb amuñu daluk VAR, action am léegi ñu ne.
Waaw, làmb moom, Modou Mbaye, ñu ngi ziar, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñun moom ay nitu làmb lañ. Mais li xew ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès war na mën a tax axlu làmb indi VAR ci làmb ji. Maanaam VAR bu jël amee bu wérut, dañuy dem xool ko VAR rek. Buñ xoolee chute bi, dinañ xam ndax lii jël la wala du jël.
Mais sëñ bi, làmb nga xamante nit day daanu bañ ba daanu ba pare ne daanuwuma, ay supporter am def lu ko neex.
Bu fekkente ne yow moomu dañoo nangu victoire bi ci yow ci saa si jox ko keneen, est-ce que saccage yi du ëpp, est-ce que yàq yi du gën a bari?
Waaw, mais tamit ki daan ba pare aussi ñu jël sa victoire joxe ko te nga waajal ko ay weer, ay at, loolu moo gën a métti. Waaw, man daal rafetlu naa lool. VAR daal war naa mën a am ci làmb ji, Modou Mbaye.
Kontaan naa si yow.
Waaw, ñu ngi siyaar.
Maa lay siyaare.
Naka yaa ngi siyaar?
Naka làmb Kaolack?
Waaw, lamb Kaolack mi ngi nii di neex rek.
Mi ngi neex.
Waaw, mi ngi neex franchement.
Mi ngi évolué.
Waaw, mi ngi évolué un peu rek.
Ok.
Waaw, parce que gars yi promoteur dañoo dese am jàppale.
Jàppale, waaw.
Parce que promoteur yi bëri woon nañ, mais pour l'instant daaw ba ren kenn la ñuy gis muy Yamoussoukro. Daaw tëgg na journée yu bëree bëri, tey ren aussi mi ngi koy def. Ib Bambara ne woon na fi, mais gis Moussa, waaw, Moussa Diaw mi ngi fi woon, mais kenn gisaatu leen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi si gisaatu leen.
Moussa Diaw.
Ñu ngi leen oo ñëpp di tàllal loxo ñëpp.
Ay Reug Reug ñëw na.
Am na ay champion yu fi nekk tamit, Modou, bëgg nañ tamit ngeen jàppale si, ngeen bàyyi leen xel ñu ñëw Kaolack. Te beneen li ñu bëgg a wax tamit mooy làmb pour mu dox tamit, maa ngi dégg sànq nga koy wax. Wallaay sport yëpp a dox léegi. VAR ni mu amee si football noonu la làmb war a am.
D'accord nga VAR ci làmb?
D'accord naa VAR dafa war a am si làmb, parce que VAR bu amoon keroog yàqu-yàqu yu am keroog ak yenn waxi kàddu yi nga xamante ni mi ngi jub si diggante nit ñi ak gor te jaru ko, konoon du am. Yow ñu ngi la si wax loo xamante ni wallaay laa defar rek moo la si tax a jóg. Père Bagaye noonu, ñoom Lamine Samba, ñoom defar rek moo la si tax a jóg. Kon VAR bu amoon loolu yëpp du am. Ñu ngi sàkku daal CNG ñu gën a yokkaat seen liggéey.
Ayca kaay ba tey ci làmb ji la ba tey Bantamba ak amateur Kaolack yi, maa lay siyaar, naka waa?
Waaw, ñu ngi lay ziar gars yi.
Amateur nga yow?
Waaw, amateur laa kay.
Naka làmb?
Waaw, neex rek.
Neex fii mi ngi dox.
Waaw, mu ngi dox lool sax, waaye waa Dakar war nañ ñoo gëstu quoi, ndax ay mbër lañ yor fii. Mbër yi dama bëgg ñu génn fii Kaolack dem di bëri ci Dakar. Sama mbër mi ci ginnaaw nag muy Cheikh Bambara, maa ngi koy ñaanal ndam nag, di ko ñaanal ndam. Wan booy maa ngi koy ñaanal ndam, yàlla na leen suñu borom may ndam nag. Mour, li ngay def kontaan nañ torop nag, kontaan nañ torop.
Sa ginnaaw.
Mais nee na Sa Thiès nuyu nañ ko nag.
Yaa booy, da ngaa seetaan si làmb?
Waaw.
Loo koo seetaan?
Man je suis un agent de la Sénélec.
Ah, sa DG la ni sar.
Sama DG waaw, te sama doom da doon bëre.
Macha Allah, mbaa moo daan?
Sama doom moo daan, waaw.
Loo may wax ci sa DG?
Ah, sama DG nit ku baax la, ku joboote vraiment. Ba mu ñëwee Sénélec ba léegi ñun dañ ne alhamdulilahi rabil alamina. Wallaay nit ku baax, nit ku oyof, waaw.
Noo tudd?
Man Yande Biram Ndiaye, man may rek Souleymane Ndéné Ndiaye, waaw.
Bëgg na yow looy seetaan yow TikTok bi ngay seetaan pour lan la?
Non, nekkuma TikTok sax. Facebook.
Lii lan la, tak tak?
Facebook, Facebook.
Salaamaaleykum amateur Kaolack yi, siyaar nañ leen.
Waaw, ñu lay delloo ziar bu wér.
Naka waar?
Waaye taw fi sant.
Naka lambu Kaolack?
Waaw, neex rek. Neex la def de. Waaw.
Est-ce que mi ngi dox?
Mi ngi dox bu baax. Ah, doo xool.
Damay laajte rek.
Mi ngi dox, waaw.
Mi ngi dox bu baax.
Bu baax a baax a baax, waaw.
Naka champion yi fii? Mais li ñuy faral di dégg champion Kaolack yi ñu fiy jugee di ñëw di bëre si Ndakaaru bariwul.
Waaw, bariwul, mais léegi tey ñoom ñëpp ñu ñëw incha allah. Waaw.
Macha Allah. Bëggee naa la.
Waaw, delloo bëgg wér. Suri bu gaawaan, yàlla na ko yàlla may ndam.
Waaw, Suri bu gaawaan.
Waaw, moo ñu fi andi quoi, ñun moom lañ si borde. Incha allah, yàlla may ndam.
Bëggee nañ.
Jaajëfate.
Man la Ndeye Awa Niang, waa Kaolack ndangaan. Maa ngi gërëm, maa ngi sant waa Kaolack, sant ñëpp. Di sant tey kii ñu jox drapeau bi muy bi tey du ko baax, du suñu duñu seefu Senelec bi. Baax lool, macha Allah. Fàttewul ñim dëkkaloon, fàttewul démb, fàttewul ñim dendaloon. Man mook sama jëkkër ñoo daan ànd di jàngi. Am na teraanga, am na ngor, baax na lool. Yal na ko yàlla teg ci place bi mu nekk. Kontaan naa lool, kontaan ñi nga xam ne ni tey ñoo organisé làmb ji ñëpp ak mboolem ñi fi ne.
Ma nuyu naa la.
Fay naa la Modou.
Maa ngi lay siyaar.
Naka waar sama waa ji?
Maa ngi lay bëggee man.
Maa ngi lay bëggee.
Man fi ma li ma bëgg a laajte mooy.
Waaw.
Yow sa bis. Sa bis yow. Nga toog nga xool sa âge, nga xool sa tolluwaay, nga xool sa bopp. Sa bis indi coow Sénégal, nga bëre coow am Sénégal ba fépp ci Sénégal dañ ko fay waxtaanee. Bi nga toogee le lendemain combat bi, loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, sant yàlla rek Modou Mbaye, ndax boo xoolee ñun ay xale nañ. Bu ma juumulee samay xale, samay morom maa si njëkk a egg si kaw. Mais loolu sant yàlla ak sama âge. Waaw, léegi loolu dama koy sant yàlla.
Waaw, loolu moom dama si sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa Caaroy Géej, aw ma seen fay. Waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Faliya, So, Basar, Basur, waa Ngajoor, waa Faoy, waa Diofior, waa Nangaan Samb, waa Mar Fabaxo, Mar Sulu, Mar Lodj, ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp, waa Nangaan Samb, waa Mbeela Ngéej, waa surtout waa Kaolack tamit ak waa.
Ñooñu nga lim muy île du Saloum beeg ñi ci des. Damaa yéeg keroog sa tribune, mais ñi ma tàllal micro ñëpp dañ ne ma Joal laa jógee, kii ne ma Bassar laa jógee. Sa relation ak ñoom lan la?
Waaw, mais xam nga doon xale nekkoon fa di bëri si dëkk yooyu. Waaw, di bëri si dëkk yooyu ba tey jii ñu def ay fan si club ak yëpp, ñëpp ñëw, su mel ni waa Joal, surtout waa Kaolack. Waa Kaolack boo xoolee ñaari car jóge na fi. Boo xoolee Joal biis ak car jóge na fa. Boo xoolee Caalaan waxi noppi, biis jóge na fa. Jonwaar waxi noppi. Kon loolu sant Yàlla la, ndax ñun doon nañ xale nekk suñu yoon di liggéey. Waaw, lépp sant Yàlla la daal. Waaw.
Nga bëre si ci niveau boo xam comme ni nga ko waxee ci say morom, yow yaa fa njëkk a yegg si. Bi ngay ñëw, psychologiquement pare woon nga ci niveau bi nga jëm si?
Waaw, pare naa si nag boo xoolee, ndax ñun lambu nañuy def. Mooy li may wax, lambu maa ko moom, ndax damaa saf lambu, ndax damay yëngal lambu. Li amateur yi soxla dama leen koy jox, bëre bi dama koy def te damay duy ba mu fees del. Waaw, kon loolu lépp sant Yàlla, ndax man dama bokk si lambu. Waaw.
Macha Allah. Keroog nga ñëw ci sa biir la ci sa làmb, nga ñëw ci biir combat bi, arbitre bi sifflé, nga jox cër trop sa adversaire laa wax, ba bi mu doxee sa kaw da ngaa arrière. Lu tax?
Waaw, mais xam nga lamb la rek ak nooy préparé adversaire bu ne noo koy préparé. Waaw, ndax ñun moom ku ñu xam xam na ñun du ñu arrièreal mbër. Non, non, mais lamb la, ñun dañuy lamb, fontewuñu. Waaw, lu lamb laaj dama koy def.
Ndax loolu la laajoon.
Ndax tey jii mënuma liggéey beneen liggéey lu dul lamb. Lamb lu ma am ginnaaw Yàlla tey moo ma ko may. Kon man lamb lu mu laaj dama koy def. Waaw, lu mu laaj pour am ndam dama koy def. Waaw.
Ñu ñëw ci foofu nga arrière, ngeen bëre fa, litige am fa, coow am fa, coow li bëri, Sénégal ñëpp di wax. Mais yow ma dégg la nga am benn wax boo xamante après man déglu naa wax bi aussi, bi ma ko analyser dama ni xel mën na koo nangu, parce que trois appuis la fii, quatre appuis la fii. Lu tax loolu?
Waaw, mais xam nga lu ma lay wax rek, ñun moom dem nañ équipe nationale, ndax trois appuis jël la. Xam nga lu ma expliqué? Kon ñun yàgg nañ kaa pratiquer, doonul tey. Mais xëñ na mooy li may wax rek, lambu la, lambu la. Jox nañ ko CNG victoire bi. Xam nga nu ma expliqué? Mais man daan naa ko ba toog si kawam, loolu moo amoon solo te def naa ko.
Bi ngay génn ci stade bi yaa am ndam.
Maa am ndam, dem feete ak sama waa dëkk. Ba léegi sama waa dëkk ndam nañuy wax.
Ñu ngi feetu.
Ñu ngi feetu, mais ak nu mu mën demee tey jii waa CNG moom lañ jox ndam li. Waaw, règlement moom lañ ko jox. Dama koy nangu di ko félicité si loolu. Mais maa ko daan ba toog si kawam.
Xam nga ni sa digganteeg moom jeexagul.
Waaw, jeexagul nag, dinañ dajewaat si kanam.
Xam nga loolu est-ce que?
Waaw, xam naa ko, ndax lamb mooy li ma lay wax rek, lamb coola. Moom may mooy li may wax rek, tey jii boo xoolee lamb jooju daa wala leer nañ. Daa wala leer nañ.
Bu baax.
Voilà, te day leer nag incha Allah.
Reug Reug Sa Thiès dafa war a leer nañ.
Day leer nañ nag, daa wala leer nañ.
Benn chute kenn toog ci kaw moroom.
Exact, noonu la war a def, mais man ñaari site moom neexuma quoi.
Déedéet.
Non, non.
Ok, léegi loolu jeex na, làmb ji jeex na. Ba tey yaa ngi ci biir classe bi, ba tey yaa ngi ci classe boobu, yaa ngi ci niveau boobu. Ma gis keroog bi nga bëree ba pare, man dama la taalal micro sur le coup, nga ne ma génnuma fa, maa ngi fa. Dëgg la, bëre nga ak Sa Thiès ba pare, Balla Gaye a ngi fa, sa mag la, war na laa may chance. Lac de Guiers a ngi fa, sa mag la, war na laa may chance. Loo wax?
Waaw, mooy li may wax rek, ay ñooñu ay champion nañ. Surtout Balla Gaye, maanaam coow am na suñu diggante. Tey damay Voilà, si làmb la.
Coow ci làmb la.
Mais maanaam nit dina tax loo xam, maanaam tey jii lu ma la ko mën a expliquer mooy maanaam doomu aadama dina tax kenn wax dara ci loo xam ne tey jii wóoru ko. Xam nga lu ma expliquer? Muy Fils de Balla laay wax, moom moo tax ma génn wax. Mais Balla ku ko xam, xam ne maa moom, xam na ma bu baax, xam na nit ku baax la, ndax làmb la woon, coo la jéena bu jeexee rek jéena, di ko jégalu, di ko baalu àq si loolu ma ko wax. Waaw, moom xam na, man xam naa, Yàlla suñu borom xam na.
Diggante du ci télévision ngeen.
Voilà, loolu la quoi.
Bien, loolu la quoi, maa ngi koy jégalu. Waaw.
Mais yaa ngi koy jégalu, mais bëgg nga bëreeg moom.
Bëgg naa bëreeg moom ndax may na Boy Niang chance.
Waaw.
Waaw, man na ma man.
Te xale nga.
Bu ma mayee chance ma jël. Waaw.
Bu dul Balla.
Mais man daal bu dul Balla. Non, Balla moom bu dul Balla ma xool. Ah mais Lac de Guiers Non, Lac de Guiers moom ñemewu ma quoi.
Gris Bordeaux.
Kooku moom nawe la quoi. Nawe, xam nga nawe mooy lan?
Luy nawe?
Nawe mooy maanaam sib ceeb. Yow bëgg nga nawe, da ngay lekk nawe.
Non, bëgguma nawe.
Yow da ngay lekk nawe.
Dama ko lekk de.
Yow da ngay lekk nawe.
Nawe daa lewet, nawe daa lewet.
Kenn du ko lekk. Ah, kenn du ko lekk. Waaw, na ñëw comme maanaam.
Lac de Guiers yow kii yow la.
Comme que moom maanaam nawe la. Non, man du ma wax ak nawe quoi. Bëgguma nawe, man du ma lekk nawe.
Kaani nga bëgg?
Non, kaani gu saf sap laa bëgg.
Yow yabaate nga de.
Non si, kaani gu saf sap la bëgg.
Gis naa fi tamit benn njool.
Waaw, Tapha Tine champion la.
Yaa ngi may tooñ de.
Ndax boo xoolee wax na lu rafet si ñun man ak Sa Thiès. Ndax boo xoolee mbër mu mag noonu la war a comporté woo, mbër mu mag noonu la war a waxee, ndax ñoom seen wàll wëy na. Leen fi dese bëriwut.
Te dañ leen a may chance ba ñu
Dañ leen a may chance ba ñu egsi. Kon yoon la tamit ñu ñaan ñu may ñu chance, muy Gris Bordeaux, muy Gris Bordeaux, muy Tapha Tine, muy Balla Gaye commencé may. Waaw, non, Lac de Guiers bugguma ko, nawe la. Ah, bugguma ko, kenn buggu ko. Voilà. Xam nga lu ma expliqué, ñett ñoo ma lay expliqué. Ñett ñooñu laa bëgg ñu may ma chance.
Nga bëgg ñu may Commencé nga am xaalis ci làmb.
Waaw. Ah, maa ngi sant Yàlla. Waaw, ndax mooy li may wax rek, man maay seul boy boo xam ne mu ngi fay ko ay millions egsi fi egsi si làmb. Kon loolu dama koy sant Yàlla bu baax a baax.
Xam nga dëkk bi nga boot.
Bëgg dëkk bi ma boot, xam naa ko bu baax.
Xam nga ni dëkk boobu rek a déggagul roi des arènes ci dëkku làmb yi.
Incha Allah, loolu rek laa leen desal te si kattanu suñu borom dinaa koy indi bu soobee suñu borom. Loolu moom maa leen ko promettre, incha Allah.
Dégg naa sa maam ñàngoon na de.
Man damaa gëm sama bopp, Modou Mbaye, ndax lu ma mënti am sama gëm-gëm moo ma ko may. Wallaay lazim.
Tey sa magay bëre.
Waaw, sama mag, sama xarit ah. Waaw, di koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ka ndam lu wér, ndax mooy li may wax rek, sunu grand la, bu ñu xewlee da ciy ñëw. Kon moom bu xewloon fii ba Kuri Kara damay taal sama moto dem. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ka ndam. Waaw. Kontaan naa si yow bu baax a baax. Di jégalu nag ñëpp, bu ma limee damay juma, muy maanaam ñoo xam ne tey jii maanaam man waxuma, samay nit ñoo wax. Muy Moussa.
Loolu du dara, loolu ci làmb la bokku.
Waaw, si làmb la bokk.
Ñun chaque jour ñu wax ñu loolu du dara.
Si làmb la bokk.
Dimanche bii di ñëw dañ ñuy waxaat.
Waaw, si làmb la bokk, mais day baax, day baax mbër mi muy jégalu.
Kañ ngay ñëw ay du tigre? Léegi ci Père Tafa Gueye kañ nga fay ñëw?
Aar wuñ ko bëggee rek, incha Allah.
Ma wax ko mu woo la.
Aar wuñ ko bëggee rek, incha Allah.
Kontaan nañ.
Non, waa Thiaré laay déglu rek li ñu wax rek.
Eh merci, kontaan naa. Mbokk yi, moom ak Thiatou Siteu. 30 ak Thiatou Siteu ñoom ñaar. Ndeysaan, à droite 30, Thiatou Siteu à gauche. Bés du tuuti borom moom lay tollool. Papa Demba bi tey la ñuy sargal fii ci Kaolack, doomu Kaolack, doomu Nangaan, taalibe Cheikh Al Ibrahima bi. Xam nga nag man moom, man xam nga man américain laa, man ku deful dara du ma la ko waxal. Waaw waaw, Thiatou Siteu daan na, kaay kaay.
Amuñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Dañoo nekk ay xale di liggéey, ay grand frère yor ñu teg ñu si yoon di ñu liggéeyloo. Maa ngi sant sama père Adjuma Diouf, sant sama waa koñ bu baax a baax, gars yi jàpp nañ ci. Booy dama ko ëpp doole.
Mais combat bi daa yàgg.
Waaw, combat bi nii la mënoon demee. Nii la mënoon demee parce que dañ koo gëmloo ne moom ëpp doole. Mu ñëw liggéey doole bu wóor taxaw ne ko loo teg ma teggi ko. Waaw.
Ok, léegi ku des.
Gars yi grand yi si grand frère yi si kanam. Ñi si kaw xam nañ seen bopp. Man sama combat yomb na, année bu ne benn yoon laay bëre. Bilaay.
Kontaan si yow.
Bii mooy sama cinquième.
Sangomar, Sangomar, jëlal nga tuus. Ayca Sangomar, ayca One Boy. Jërëjëf Sangomar, jërëjëf, waxtu bi xat nañu, jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf.
Depuis 2017, pratiquement chaque année ñu parrainé loo ma benn zone. Chaque année ñu dem au niveau des lycées def fa loo xamante ne nii jeunes yi nañ si gis seen bopp. Ba gis nga bi démb tey ñoo nekkoon parrain final régional bi, mu opposé benn équipe bu Paoskoto ak benn équipe bu Guinguinéo. Finalement Guinguinéo gagné. Moo tax tey jii nag ñu clôturer week-end sportif bii nii avec ce grand combat de lutte bi nga xam ne invité nañ ci champion yëpp pour wane ne tey jii nag Kaolack mooy capitale de la lutte sénégalaise.
Aussi sa relation dafa mel ni yamul ci waa Kaolack wala jeunesse su Kaolack kese, ndax gis naa fi Boy Niang, gis naa fi Tapha Tine, gis naa fi Reug Reug. Mu mel ni ñoom aussi, ñoom ñi nekk ci sport, am na lu am solo loo seq.
Waaw, loolu la rek. Xam nga lii la dañuy fësal. Xam nga boo xoolee société bu mel ni Senelec, donc nga xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, donc ñu def ko mu nekk société boo xam ne ñëpp la fi war a nekkal, sakantuma la ak jeunes yi. Moo tax fu nekk fu nga xamante ne nii gis nañ ne jeunes yi soxla nañ ñu fa rek, dinañ fa taxaw. Loolu moo waral nag ñu am jàmm ak ñëpp. Nga gis fi tey champion yi yëpp ñëw wuyu si ñu. Donc ñu ngi leen si sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Nag dama xaw a sob, laajte naa la, ah, mais ay femmes laa la laaj yoo xamante ne ñu ne dañoo amoon jafe-jafe courant ci seen dëkk yu nekk fii wetu Kaolack, mais ñu ne jour bi ñu la gisee la ñu am courant, ba ñoom les dëkk environnants yi nekk seen wet sax, ñoom ñoo tax ñoom ñu am courant.
Waaw, loolu moom politique gu président la, parce que xam nga président daf ne fii ak 2025 bugg na Sénégal fépp fu ñu dem courant yegg fa. Loolu nag si lañ nekk di doxal, mu dénk ñu ko. Donc ñu ngi siy def suñu kéemtalaay kattan pour que loolu noonu nga xam ne ñu bëri dañu waxoon ne mënul nekk wala ay gént la, tey jii nii ñëpp gëm nañ ne réalité la, mën na nekk, te ñëpp a ngi jógee fu nekk bugg a bokk si succès boobu. Donc loolu moo tax nag fu mu toll nii tey courant bi daje na fu nekk, sakantuma laak nag région Kaolack bi nga xam ne dafa bokkoon si région yi nga xam ne taux électrification bi fii la gënoon wàccee. Donc moo tax ñu bëri ñu yóbbu fa courant, te ñu ngi continuer bu soobee Yàlla ak projet yi nekk en cours pour que fii ak 2025 loolu président mbébétoon ñu mun ko réaliser.
Le message aux Sénégalais et particulièrement aux Kaolackois.
Waaw, message bi moom mooy lu ma leen di wax rek, la jeunesse de Kaolack, suñu yéene si yéen ëpp na lii. Te tey jii nii fexe nañ ba Sénégal yëpp ñëw uy si Kaolack. Donc dinañ fexe ba yeneen occasion yu ñuy amaat ñu won leen ne ñun ak yéen, yéen a bokk Kaolack, parce que Kaolack jeunesse la bu nga xamante ne nii jeunesse bu consciente la, jeunesse bu xam li mu bëgg la, jeunesse bu xam fan la war a jëm la aussi. Donc loolu moo tax accompagner leen yomb leen, comme ñun buñ si tolloo nuñ ñu ko defaloon, ñu ñëw delloo leen ko.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf Modou.
Jërëjëf.
El Hadj Bécaye.
Attention, ñoom ñaar xeex nañu. Siteu bu Jaleñ ak Bolle. Siteu ngi arrière de. Wala non, Siteu ngi dox si kaw Bolle. Siteu, Bolle jël na tànk ba. Laa ilaaha illallaah, da koy daan. Laa ilaaha illallaah, bëre ndaanaan. Bëre ba rëy na. Oh, bëre ba rëy na. Oh, bëre ba rëy na waay, Bolle waay. Waay, bëre ba rëy na waay. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Modou, maa ngi lay fay.
Tey ma ñëw ci Kaolack, ma fekk la fi. Lu waral sa teewaay fii ci Kaolack?
Mais dama fi ñëw par invitation Pape Demba Bitèye, moom moo fi invité. Waaw, di siyaare waa Kaolack ñëpp, di wax ne lam ji neex na. Baye Mandione ak Bébé Saloum, vraiment mu doon lam ju neex. Ma lay nuyu aussi yow, di la jaajëfal. Waaw, déplacé ñëw fii, gis nga lam ji neex na, di la woon ne xam nga champion yi war na ñoo ñëw bés yu mel nii, ñëw di ci bëre, loolu war na mën a nekk waaye.
Mais nga ñëw, mu leer la ne am nga ay soppe yu bari fii ci Kaolack, loo leen di wax?
Vraiment waaw, comme ñi ma doon déggante ñu bëri, tey am naa occasion gisante ak ñoom. Bon, di ci kontaan. Tey ñu bëri ma ñëw fekk leen ci stade bi, vraiment ñëw foog ñoom bëggee photo wu et tout, nice. Yeah.
Nga bëre ba pare sa diggante ak Bombardier, depuis boobu dégguñu la. Combat bi jeex, am nu mu jeexee, noonu mu jeexee, loo si wax?
Waaw, loolu moo neex Yàlla. Bëgg moo ko noonu, liggéey naa ci lu méttee méttee métti, ma ñëw mu demee noonu. Voilà, noonu la waroon demee. Sant Yàlla, may mosawu grand bi, di ko ñaanal, xam nga mu dem.
Bonne guérison.
Voilà, mu ñëw ak jàmm ak salaam, continuer carrière am comme ni mu ko bëggee quoi.
Nga bëre ba pare, sa ay raq bëre, ñu dégg la nga wax. Ñu ne Tapha Tine pare na pour may chance ay raqam.
Mais xam nga làmb noonu lay déroulé. Suñuy grand fi ne woon ñu bëreeg ñoom. Voilà, loolu la quoi. Mais xam nga man cité wu ma surnom kenn damay.
Man nag maa lay cité tey te Sa Thiès si bëre na ba pare, Reug Reug mi ngi fi, say moroom aussi ñi ngi fi, mais xale yooyu pare nga pour ñaar ñi ma la citeel.
Comme li ma lay wax rek, ci partout man maa ëpp ay adversaire ci làmb ji. Sama rak yi nekk Bawol rek laa fi bàyyi, ñëpp laay bëreel. Polyvalent gauche à droite mu ngoog.
Te booy bi aussi lim na la léegi, nee na bëgg na nga may ko chance.
Waaw, Xam nga loolu moo jaadu, loolu mooy yoon.
Reug Reug.
Man communication bu rafet dama ko nangul ku ne. Man li may bañ rek, li nga xam ne du ma ko def kenn wala du ma ko wax ci nit, bu ma ko waxal. Man ñëpp laa respecté quoi. Mais kenn ku ne xam na combat bu jaadu ak bu jaaduwut. Mooy li may wax, man ñëpp laay bëreel, maa ëpp ay adversaire ci làmb ji.
Maa ngi lay jaajëfal.
Merci Modou Boy, maa ngi nuyu Père Bécaye nag. Comme la may wax rek, moom monument la ci làmb. Du ma ko fàtte mukk. Ba mu ñuy jël si ba dara dul dara. Nice, kon nañ ko gën a jox cër daal. Man loolu am lu ma ci wax. Père Bécaye, maa ngi lay nuyu.
Attention, rafali day tàq, day tàq. Bébé Balla dugg na ci garde bi, Minsuka bëgg na plaqué, Bébé Balla bañ na, daw jàpp ci génne gi ba pare def ndengeeñ. Minsuka dëpp na ko col, mi ngi door ay uppercut ci suuf. Bébé Balla fan lay mujj ak moom? Bët mi ngi bëgg sol, dëbb ñaari loxoy sol. Minsuka bañ na, Bébé Balla tibb na tànk ba ci suuf. La ilaha illallah. Attention, jël amagul, arbitre bi daa sifflé. Bébé Balla ak Minsuka, Bébé Balla bi mu ñëwaatee nee na tekk taxaw de. Bébé Balla, Minsuka, attention, attention. Bébé Balla, Minsuka daw na dugg ko, ñoom ñaar remplacé. Lan lay doon? Ñoom ñaar bëre nañu, génn nañu, dugaat ci géew bi, saaku bi. Bébé Balla, Minsuka, seen combat du yomb. Minsuka, Bébé Balla, Minsuka ngi door ci suuf, Minsuka ngi door ci suuf. Bébé Balla mi ngi jàpp, Minsuka dëbb na col ñaari loxo yi. La ilaha illallah. Mbokk yi, ñu ngi ci Kaolack. Mbokk yi, ñu ngi ci Kaolack, dëkk bu mag bi, Ndangaan. Arbitre bi sifflé waat na, mbokk yi. Bébé Balla ak kii Minsuka. Attention, Minsuka day daw, moom day daw ci kaw Bébé Balla. Xanaa da koo xam.
Dañoo xamante ni moom jàppante bi lay wër te Bébé Balla xeex bi la bëgg.
Minsuka moo bëgg xeex bi wala Bébé Balla? Bébé Balla mooy kii.
Bébé Balla moo bëgg xeex bi. Mais Liss Soka moom jàppante bi la parce que loolu moo ko arrangé.
Bébé Balla il faut mu xeexloo ko.
Waaw, ndax xam nga différence de poids dafa am, moom dafa diis pour mu daan Bébé Balla foog mu jàpp ko sëf ko poids bi, te Bébé Balla loolu lay bañ.
Waaye pël bu rafet waay, kookoy pël bu rafet, sama xarit bi. Temps yi moom laay waaj a tax sax.
Deuxième femme.
Eh yow, bu la ay affaire deuxième femme ak troisième femme yooyu yëpp dama lay tax rek. Man samay mbir kenn du ko yëg.
Maadu pirip dib lay doon.
Man damaa garaaw de.
Da nga doy waar.
Ndeysaan. Fat Bintou Ndiaye, nuyu naa la caat. Borom parcelle. Ndeysaan, doomu ndeyu Tiyaan Ndiaye. Ana Maguette sama xarit bi, e Max, nuyu naa la. Séri Paate. Waa yow ah.
Waaw, looloy kaane tëmbal, kaane tëmbali.
Ah, kaan tëmbal yaa ngi ñëw de.
Looloy kaane tëmbal.
Ah, loolaay kaan tëmbal.
Looloy kaane tëmbal. Rokos yooyu kaane tëmbal moo
Kaane dëmb moo si ba.
Kaane dëmb mooy bu les bi birti birti.
Gowaana bi.
Bii la nag. Waay waay, Modou Mbaye, nee naa la dijj dëgër ko gën.
Waaw.
Sew diis.
Sew diis am na de.
Am na kay. Laay la xëy la rang rang.
Te kat mbër yu mag yi tuusagun ba léegi.
Li kenn mësu koo gis.
Xam mbër yu mag yi dañuy tuus ak bëre. Bira Sène war na xoolaat làmbam ji. Làmb Kaolack bi. Làmb Ndakaaru bu dem ba 22 heures, heure bi du amul fenn.
Mais Modou Mbaye, géew gi tamit duñ ci wax.
Géew bi moom war nañ cee wax. Parce que géew bi, Bira Sène en tant que président CNG dëkk Kaolack, waa Kaolack mënuñu defar géew bu normal. Bira Sène war na xoolaat li muy def.
Bira ŋàññi gi bëri na.
Yenn yi moom faaw ñuy ŋàññi.
Xoolaat boppam.
War naa xoolaat boppam, xoolaat staffam, entourage am.
Entourage bi.
Balaa ñu leen di lii.
Suuf si daal doy na waar.
Suuf si moom bii réglementaire. Te saa yu ma fi ñëwee nii lay mel.
Ah, xëy na buñ paree dinañ ko defaraat buñ déggee.
Ka gidara jabax kis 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 dara jabax taj ta kalamale feccal kalamale. Yow signature yooyu waay.
Sama xel dem na ci Mor Kankang.
Mor Kankang.
Bi dama dégg te raj dégg.
Ay kay dama dugg miniature, dugg miniature bay bëgg a dee. Bébé Balla moo am ndam, mbokk yi, ci kaw Mensuko.
Waaw, combat bi métti na trop. C'est que soo gisee mu demee nii sax, dama jógee ci défaite. Ma jógee ci défaite, xam boo jógee ci défaite, sa waa koñ topp la, mbooloo, xoolal mbooloo mu andi yëpp Modou Mbaye. Xam nga tun tey amu droit def erreur, moo tax ma bëree nii, waaw.
Léegi loo wax ci ndam li?
Waaw, ndam li di kontaan rek, kontaan ci ndam li bu baax a baax. Waaw, après sama adversaire tamit ma koy wax décourage quoi. Waaw, parce que lamb la rek, bu jeexee jeex na. Kaf la agré rek. Waaw.
Ku ci des?
Modou Mbaye ah.
Léegi ku ci des?
Waaw, ñi ci des ñëpp man maa ne Kaolack 10 kilos ba 120 kilos. Damay lancer appel Pa Mbaye nag, man bàyyi naa bëre lu dul mbëru Kaolack. Na mbëru Kaolack yi génn ma bëre ak ñoom, man doomu dëkk bi laa.
Maa ngi jégalu de.
Chaque année nga ñëw fi Modou Mbaye. Modou Mbaye Bécaye sa baay ñëpp a ko bëgg. Lafañ yi niñ bëggee puus puus lañ ko bëggee. Waaye bul tax nga joggi nit ñi. Ah waay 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 waay.
Père Gaston, pourtant mënoon ngeen ma may ma jël Boy Niang de. Père Gaston du ma may ma jël la ah.
Maa lay nuyu Modou. Waaw, di nuyu waa Kaolack bu baax, di kontaan teew moo fi teew. DG Pape Demba Bitèye di sama père, di sama lépp. Waaw, di ko nuyu bu baax ak madame Bitèye. Kon kontaan nañ seen invitation ak seen taxawaay ak gannaaw Tafa ñëpp. Kontaan nañu ñëw fii bu baax, invitation bi kontaan nañ ci parce que ñëw nañ foo xamante ni lu ma fi gën a neex mooy samay mbokk géwél rek laa fekk ak samay xaritu lawbe. Maa ngi leen jur nuyu di leen ñaanal jàmm ak samay supporters yi fi nekk yëpp. Maa ngi kontaan bu baax, merci beaucoup, jërëjëf, incha Allah.
Naka waar?
Way sant alhamdulilah.
Lan nga wax ci bisu Papa Demba?
Waaw, kontaante am mbégte si Pape Demba. Gars yi ne Djibi Dia tamit sa prodel def na si lu ne si combat bi, si làmb yi tamit. Kontaan naa, réussite totale. Wax dëgg fa Yàlla, gis nañ li mu def yëpp si combat bi ah.
Maa ngi lay kontaan.
Waaw, maa lay bëggee gars yi.
Indi lu bees doomi baasuwaar bi moo fi ñëw. Indi lu bees doomi baasuwaar bi moo fi ñëw. Indi lu bees doomi baasuwaar bi moo fi ñëw. Jabal indi lu bees doomi baasuwaar bi moo fi ñëw. Indi lu bees doomi baasuwaar bi moo fi ñëw. Indi lu bees. Ana waa baasuwaar, ana waa baasuwaar.
Fi soppe trop.
Gaynde tey la tey. Ndam ba bakkan bi def rek incha Allah. Lu leer laa la wax. Dafa jot. Déggoo ma de. Wax baaxul mooy une minute garaaw.
Waaw, déggal loolu Baye Mandione Fall, champion de Thiaroye. Garaaw na de.
Affaire bu garaaw.
Man maa ngi la fi soog a fekk si, fii laa lay soog a fekk si, fii dafa garaaw.
Affaire bu garaaw.
Ba pare sa retour Espagne fii laa la fekk.
Affaire bu garaaw.
Taalibe Baye Karim bi maa lay siyaar.
Toujours mu gën a garaaw. Fall maa ngi lay siyaar. Nice waaw. Lépp jàmm waaw.
Tey loo wax?
Tey wax ci kanam la. Wax ci kanam la tuuti.
Looy def?
Jëf. Xam nga jëf moom bu accès wax day taxu. Waaw, looloo fi nekk.
Ma gis la, man dama la gis nga préparé à l'extérieur, préparation bu metti ba tax moo waral sax changement bii ma gis. Loolu lu mu wundu?
Lu mu wundu mooy CNG sama xaalis dafa ne te du ma yónnee, maa koy jëli.
Waaw. Say morom dem toog, nga dem waajal ñëwaat.
Waaw, noonu la demee. Man pare ma pour Modou Modou ji, damay dem entraîné di ñëw ndax waa Saloum dañ maa yónni yaakamte ma fii maa ko moom.
Te boo paree da ngay dellu waajalaat.
Ci kàttanu Yàlla, ci loxo yi leer laa nekk.
Borom Makarimal Axlaa la yaakaar wuy loolu Bébé Saloum a ngi noonu mbër, attention mbër. One Boy Sangomar seen combat du yomb. Bala Koddu Mané Mbaye mooy maamam may sa xëri mi ci njobbu. Ah. Maamam la Cheikh Yirim waxoon Yirim wa yem la hoo mina samaay xut bu rabbaani saayi bu saxaay. Kookoy Boy Ñang ana sekka yaayam. Géwél piir la. Sàmm nduku man sekkay maamam. Laa ilaha illallah, bàyyi moo waay bu ma yëngal. Ah. Jërë jërë mbécce mbéy saaxa yaa nga lambaayay maamam. May sa xarit mi ci njobay maamam. Barki yonent bi. Maane Mbaay maa la wax lii. Kii wayam wi day daw yaram, man way wi la antanul. Bu rek ki pataas ki jëriñ. Xam nga ni One Boy daa bari soppe fii ci Kaolack.
Ana One Boy? One Boy yee bëre.
One Boy def ay rastani.
Ay waay One Boy waay.
Mbaru indu sekk bi.
Caas la de liggéey na.
Ndeysaan wayu waykatu boy waay ale waay. Ale mbuub. Wuy waaw waaw. One Boy. Oh, jël ba jeex arbitre ba. One Boy. Arbitre bi mu ne. Arbitre bi mu ne. Waaw waaw, Sangomar daan na One Boy.
Ñun duñu dem jaga fii la ni toog. Ah, Boy Niang kii mën na góore.
Anay sa yaay bala ko demande maay Boy Niang.
Taxayanga lambay Boy Niang, yow Boy Niang kii man.
Ay Baay Ñas, Ñas kuma Abdalaay.
Guy gëre.
Samba yaane gaan jaay, jarna mooy
Waay man ma wala faat njaga wayal jibi ja Alaaji Mbay ja sa baay yaa faatu mooy sa yaay tey moo la.
Way la leen ma jibi ja woo la yaa faatu mooy sa yaay kuy doon ma Samba Jeey
Alaaji Mbay ja sa baay la yow jibi ñëw yaay borom sa bonet woy jibe may waam gaay jangi jotatina.
Xureja dama lay tey la Samba yaane gat yaay ay waay ay waay Xureja sama waa jaangeey ana Baay Ñas, Ñas kuma Abdalaay Baay Ñas bakk na la doo ñaaw li ñu topp doomu gar mi yaag ci yow. Kon way la leen ma Xureja woo la xam naa ne mënoo ñaaw.
Kuy dondu ma Samba Jeey jibi kuy danisa. Alaaji Mbay ja mooy baayam yaa faatu sànkay sa yaay taalibe Alaaji Maalik ba kër dara maar man dina la way ay waay jibi ja sama waay foo ma fekk di ma teral laqatu woo yaa bëgg Papa Demba bi tey yaa faatu sànkay sa yaay xanaa xamoo ne Alaaji Mbay ja mooy sa baay jibe jibe ma way doo ñoom te duñu ñoom du yàgg ba ngay ñoom yaa ngi ñàkk sa alal ci Papa Demba bi tey loo am yaa ngi ko koy si def jibee ngi nii Alaaji Mbay ja sa baay yaa faatu sànq yaayam.
Yaa faatu sa yaay.
Alaaji Mbay jaay baayam.
Alaaji Mbay jaay sa baay.
Mama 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 Biram sama tanoor fas wa tëb daanu bi ko woon ñu na takk leen gar mi daanu na jërëmi ci mi saxa yaa ngalam baay jërëmi ci mi saxa yaa ngalam baay.
Joxal Fallou après jox ko bu dee toogee nga way.
Modul bala modul bala koddu bala koddu maane baay jërë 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 aya maninke sama liir bu ndaw du bëre.
Aya maninke sama liir bu ndaw du bëre.
Alaaji Mbay ja mooy sa baay yaa.
Dinaa la waay. Ana Jibi lay woo.
Moo daan Talent bu Koundam, fils de Pape Diouf. Moo daan Tiwa numéro 2, Idi Bo Abdoulaye Diouf. Moo daan Lassana Mouki Nanka, licence numéro 2, Mouki moo ko daan. Loolu mooy li nga xam ne moo fi gën a xew, muy 13 combats yi ma ne du 11 combats. Léegi nag kooku moo nekk ci géew bi ak.
Fas wa tëb daanu bi ko woon ñu na takk leen gar mi daanu na jërëmi ci mi aya maninke sama liir bu ndaw du bëre.
Aya maninke sama liir bu ndaw du bëre.
Alaaji Mbay Ja mooy sa baay, yaa bëgg Mamadu bi day lay woo, ana jibi dem lay woyal. Ay waay maamo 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 maamo. Alaaji Mbay Ja sa baay dinaa la way, yaa Faatu mooy sa yaay dinaa la way. Ana jibi lay woo.
Attention, Cœur de Lion, Souri bu Gaawaan, ñoom ñaar ñu ngi ci diggante ñaari saako yi. Arbitre, foofu war ñu faa taxaw, da ngay arrêté combat bi, woowaat leen. Waaye ana règle Bira Sène, waa Bira Sène,
Li ñuy wax xamuñ ci dara. Nee na xamuñ règlement.
Ñun.
Nee na ñun waaw.
Bira, ñun dañoo jàng règlement bi ba mu
Nee na xamuñ ci dara.
Père Bira, bu ñu tooñ nag de. Dañuy delloo Kaolack de. Ndeysaan.
Nee naa ko Mobile 2 kañ nga koy baal?
Waaw, Mobile 2 nag war nañ koo bàyyi.
Nee na diggante Mobile la ak promoteur bi. Affaire reliquat ak doo joxe dinaa joxe. Waaye bu desee si ñoom dinañ def seen liggéey.
Non, affaire bi warul demee noonu. Mobile 2 champion la, mbër la. Dañ ko war a protéger ni ñuy protéger mbër yëpp. C'est pas parce que dafay génn ci télé bi di wax ay méttitu askan wi wala méttitu mbër yi ñu koy teg yenn affaire yi, du yoon. Mobile 2 dafa bokk ci làmb.
Waaw, te citoyen la. Am na droit wax.
Am na droit wax. Macha Allah. Cœur de Lion ak Souris. Cœur de Lion, mbokk yi, moo ne woon ginnaaw mook Souris. Attention, Cœur de Lion. La ilaha illallah, xatar bi. Xatar bi.
Dafa mën a bëre.
Lii mooy xatar bi.
Cœur de Lion dafa mën a bëre.
La ilaha illallah.
Jinne la.
Xale bi ndaanaan la de.
Kenn waxatu ko. Waay waay, ndaanaan tekki na Saalum waay.
Saalum am nañ mbër de.
Saalum am na ndaanaan waay.
Am nañ beneen champion.
Waay, Cœur de Lion laf cet.
Oh, champion dekki na Saalum.
Kenn musu a gis lii.
Oh.
Doy na waar moo
Waay Bira Sène waay. Waaw, ale waay.
Dañuy ñaan balaa lamb ji commencé, ñu taxaw ci kanam enceinte bi fii, ñu puus Boy Niang tuusal fii, maanaam bi tey ak côté bi tey. Sa biir tànk bi règlement yi dañu ko respecté. Mbër mu am licence amul droit dugg ci biir. Muy Bébé Saloum, muy Baye Mandione, seen ñaari cumikaay yi dong ñoo fi war a nekk. Mbër bu am licence wala ñuy dimbali. Képp koo xam ne bokkul ci SF Yavuz Production, sëriñ si lay joti nañu déplacé wu. Li ñu bëgg mooy woo Pambay dafa am lu xew. Pambay dama bi tey 14 combats moo fi am.
Malick, l'histoire retiendra, ndax fii ñu taxaw tey muy Ndangaan, fii la Pape Demba dëkkoon. Fii ñu taxaw tey muy Ndangaan, fii la Pape Demba jàngee école Malafi Dieng. Fii ñu taxaw tey muy Ndangaan, fii la Pape Demba fekk baax. Fii ñu taxaw tey muy Ndangaan, fii la Pape Demba defee njàngam. Waaye fii ñu taxaw tey muy Ndangaan, fii la doonee major. Fii ñu taxaw tey muy Ndangaan,
Fi la déggee Dalinkoor, ku bëgg ni koor, ku bañ ni koor, Dalinkoor baa ngi. Moo mën ci sport bi, moo mën ci làmb ji, moo mën ci këru diine yi, moo mën ci financement des femmes, moo mën ci drapeau chef de l'État, moo mën ci këru diine yi, moo mën ci jeunesse bi. Pape Demba Bitèye, l'ami de la jeunesse. Pape Demba Bitèye, l'ami des femmes. Pape Demba Bitèye, l'ami des marabouts. Projecteurs yi ngeen di gis démb, final bu mag moo fi amoon, ñu tuddee ko Pape Demba te duñ ne guléet. Lii mu def ci këru diine yi, lii mu def ci làmb ji, barki démb drapeau chef de l'État, Kaolack di dem, mu jàppale équipe bi. Li nga xamante bi ne mooy présélection bi c'est ko Kaolack ñëwaat indi ay raaya, mu ne dama leen di récompenser. Gàcce ngaalama Pape Demba, ku la mag rek lañ nangu ci réew mi. Li nga def Kaolack, li nga jàppale jeunesse su Kaolack, li nga def ci sport Kaolack, kenn defu ko fi. Yàlla da nga yegg ni yoon. Ku lay xaar yàlla na xaddi. Njëmbat fa nga wóolu ndenkaan kala doy, borom ñaari xorojo yi, borom ñaari barxaami, taaliba Mawlana Cheikh Ibrahim jaajak Bakary Samba Coro Fall, Samba Jele Ñas, góor ga juddoo Tayba, yaroo Kosi, jàngeen Lukumaan Njaay, am fa taaliba bi ñuy wax Abdou Wilane. Pape, yàlla nga yegg ni yoon. Baye Ñas a ngi nii dend ak yow, Jibi Ja Sapro a ngi nii, Baba Ndiaye, Amadou Diallo attaque boo gumba la, waaye jëmm ji taxaw di ma juuf, di magi Pambay, di xaritam. Yàlla dogal mu fii ñu taxaw, mu fubal fi, def lu ne Kaolack, ñu tuddee le drapeau, mu jugee ba Dakar ñëw. Kon nit ku baax nga, Pape. Pape, jeunesse bi yow lañ bëgg, mbëri yow la ñu bëgg, président Macky Sall yow la wóolu, te nag en route vers 2024.
Mbokk yi, tey la dimanche 12 mars, mbokk yi, 2023, ci stade Lamine Gueye bu Kaolack. Mbokk yi, Pambay moom moo nu fi woo, borom yaa musuy production, fii ci Kaolack. Mbokk yi, tuddee combat bi Papa Demba Bitèye, dox ci diggante Baye Mandione ak Bébé Saloum. Arbitre bi laaj na ay jugeem, waaye laaj na ñaari mbëri, nee nañu pare nañu. Ku ne sa tànku càmmoñ nga jiital, combat bi du yàgg. Ñaari attaquant la nu, Baye Mandione, Bébé Saloum. Mbokk yi, ndeysaan, yéen a ngi ci la 2STV, la première chaîne de télévision privée ci Bantamba. Mbokk yi, la première émission de lutte au Sénégal. Ñi bégalanteeg yéen, Bébé Saloum à droite, Baye Mandione à gauche. Leewtoo ku dalagul. Drapeau Pape Demba Bitèye, drapeau directeur Sénélec. Attention, Baye Mandione, Bébé Saloum. Baye Mandione door na ko coup droite bu dal. Laay lay la laa gàllaaj ya tëb na de. Baye Mandione, Bébé Saloum, attention, Baye Mandione daw na dajeeg Bébé Saloum. Attention, Baye Mandione, Bébé Saloum daan na ko. Bébé Saloum daan na ko. Baye Mandione, Bébé Saloum daan na ko. Bébé Saloum, Baye Mandione doon déclenché mbot suru xurëcc. Bébé Saloum daan na ko. Jëli bi leer na, amul werante. Oh waaw, leer na.
Yaa gën xol ci àdduna, nit ku baax nga. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yow da ngaa rafet xol, grand. Dinaa la seet si, dinaa la woo seet si la. Yow da ngaa rafet xol.
Oh, Baye Mandione, Bébé Saloum. Bébé Saloum daan na Baye Mandione jël bu amul werante de.